Leen Premier jour décès Aziz Dabala, ngeen xool comportement Samba Nguer.
Dëgg la.
Kan moo wàccee may na?
Man premier jour, depuis premier jour.
May na xamoo ko wàccee
Waaw.
Man gis nga.
Ci live bi la.
Live u ambassadeur daaw ma ko tardé, yaa ngi dégg, mais gis nga depuis premier jour.
Non, may naa Wàcceewu ma la de, du man de.
Man mii sax xaw ma ku ko wàccee.
Man xam nga dama mënewul ay wax.
Non, mun naam daa tëb, dafa tëb rek, waaw.
Waaw, dafa tëb. Mais Man aw ma duma kii.
Gis nga. Li ma leen di wax, dellu leen ci premier jour décès Aziz Dabala, ngeen xool comportement Samba Nguer. Li ma lay wax nii, dem leen ngeen xool, ngeen vérifier rek, ngeen xool rek Samba Nguer comportement am.
Yow déggoo li ma la wax, Samba Nguer moom moo mujjee déggante ak Aziz Dabala, moom la Aziz Dabala mujjee jox xaalis. Wala yéen déggoo leen li ma leen di wax?
Man de.
Dëgg nañu.
Aïda bu Aziz Dabala bu mu yónnee Aïda 65 000 yi, mu ne joxal ma Samba Nguer 45 000. Yaa ngi comprendre? Samba Nguer moo waxaat ci gémminam, moom nee na moom 20 heures déggante nag Aziz Dabala, xam naa da koo rëcc boobu ba léegi nangutee waxaat.
Man de xaw ma lan la.
Posé na ko ci question mais nangutee wax.
Man de xaw ma lan la, mais man gis nga premier jour boobu man dama xool Samba Nguer tak, ma ne kii takk na ci affaire yi. Billaahi wal kitaab. Samba Nguer mii bir barki Seydina Muhammad, xaw ma nag.
Samba Nguer woo na ko 20 heures.
Man moom premier jour man dama ko xool rek, man sama fit ñamewu ko, ma ne kii bokk na ci Samba Nguer.
Lu leer laa la Non.
Xaw ma mi ngi may dégg, xaw ma dégguma.
Samba du liibar de, kilo la si kilo. Du si liibar de, kilo la si.
Waaw kay.
Waaw. Pour nga xam loolu.
Mi ngi ci de. Man moom premier jour man laa ko soupçonné.
Déggoo mu ngi ci
Da dina mënuma wax ay panel yi mais
Moo ko njëkkoon a wax ñu
Xoolal, ma yokkal la si benn affaire kii aana dama la si yokkal benn affaire. Xam nga man sama surtout ak Samba Nguer fan la commencé, pour ngeen comprendre. Xam nga Samba Nguer musuma di wax ci moom. Xam nga fan laa commencé surtout?
Waaw.
Parce que moom li jaxase ambassadeur ak famille bi, gars yi ñu ngi naan Mamita, Mamita, mais non, du Mamita, Samba Nguer bii la. Samba Nguer bii moo jaxase Aziz, kii famille Aziz Dabala ak ambassadeur.
Waaw.
Mamita nag daa ñëw langaamu foofu, profité waale foofu.
Après wàcce.
Dégg nga fi may wax? Samba Nguer moo nekk ci ginnaaw. Gis nga bukki la bu sàngoo deru bëy, ginax la day màtt di ëf, du nit ku baax.
Man moo tax Yërim benn jour bi mu ne laaj sa Samba Nguer xam na ci dara.
Maa ngi leen di ziar.
Dama ne accam, billaahi wallaahi.
Sama
Bi mu tuddee Samba Nguer, man loolu bettu ma man.
Ñu tëj sama micro.
Eh, bu leen tëj micro seen star, bàyyi leen ko. May naa defaatal demande.
Rasa man maa ngi wàcc ba ci kanam.
Non, bul wàcc bi, instant yi fi nga nekk nii le volume est bon de.
Ah.
Léegi rasa.
Samba Nguer daal moom man de wóoluma ko man. Xaw ma kan, mais man wóoluma ko.
Léegi rasa.
Non, Samba Nguer mais man wóolu moo ko. Man de depuis boobu laa commencé am ci moom ay doute, boobu laa commencé di yër ay affaire am. Appel 20 heures bi sa après ci laa ko amee ak yeneen yu bari, mais Samba daal nee naa la du si silib caayale si.
Seen star fu moo ko wàccee?
Samba xam na lépp. xam na lépp nu mu demee.
Xoola semaine bi passé Gis nga semaine bi passé dama xoola, dama duggaat ci archive yi di seetaan jour décès bi. Man sama gis nga man xoola ma may flair Samba Nguer nii di ko xool, di ko xool, di ko xool, ma ne kii bu ci takkul dina ma jaaxal torop. Billaahi, boobu xaw ma woon sax ndax di ngeen ko tam.
Waaw, loolu.
Seen star kan moo ko wàccee?
Rasa doon
Kay moom non, daa mel réseau moo baaxul ah ci réseau bi.
Réseau moo baaxul.
Waaw, ko
En tout cas de lenn moom naa leen ko wax, képp ku ci takkee loo xam ne naru koo takk rek moom na nga préparé wu. Bu yóbboo nga ne guerre bi jeex na fi, guerre bi jeexagul.
Doy na
Cokki fin bi jeexagul de.
Déggoo lu ma la wax, guerre bi tant que mbir mi feeñul du jeex, du mus a jeex tant que mbir mi feeñul. Waaw, bu mbir mi feeñul affaire yi du mus a jeex te duñ ko mus a ba.
Man de ba ko ba ko Yërim tuddee ba jour ba ko Yërim
Gaa yi ay faux May naa defal demande nga jàppale.
Keroog damaa dar sama gémmiñ.
Ak Faat Bint Rasoul, Faat kii, Faat business.
Dama ne am na c'est que am na ñoo xam ne dañuy xam ba dañuy seetlu lenn ba pare noppi.
Yow Aana déggoo lu ma la yow da ngaa nekk nit ku déggu rek, mais am na seytaane yi bari xam nañ ci lu ëpp liñ ci xam te duñ yéeg.
Maa déggoo li ma wax fii sànq.
Waaw, seytaane yi ñoo ñooñu tardé.
Aziz Aziz crime bi ñu ko def ñu ko xam la.
Sore wuñ ko de.
Te ñu xam ñu xam crime bi, ñu xam ñu def crime bi, am na ñu ci xam dara mais waxuñu.
Déggoo
Lii képp ku ci takkee uy ma doo yàgg ci panel yi, da ngay wàcc.
Am na ñoom ñu ngi fii ci panel bi di ànd ak ñun guddeeg bëccëg.
Su dee ñoom seen côté boobu la.
Da ngay wàcc.
Yow
Te boo leen xoolee am na koo xamante ne waxatul léegi.
Am na ñoo xam ñu ngi ànd ak ñun guddeeg bëccëg di ñu tapotel, xam nga, di participer, fekk lu ñu xam buñ ko waxoon àdduna tukki. Déggoo ma de.
Ay yow bu dee yow da bu dee yow boo xamee nga wax ko ñu ñoo
Xam nga loolu
Toog
Ma ne la Rassa.
Toog.
Rassa.
Waaw.
Gis nga première archive boobu noonu jour décès bi, yow jëlil vidéo bi nga xool, nga seetaan rek, nga xool comportement Samba Nguer. Nga xool comportement.
Déggoo lu ma la wax, man Samba Nguer, man ñaari nit woo nañ ma di ma wax ay mbiram.
Baax na.
Léegi bu ma commencé wax ay mbiram yu bëri mu ngi feeñ te dina gën a feeñ nag.
Loxo de dina Loxo dina dar gémmiñ te du ànd ak
Dina gën a feeñ. Boo déggee loxo dina dar gémmiñ.
Ah pourtant loolu wax nañ ko de. Loxo dina dar gémmiñ.
Loxo dina dar gémmiñ.
Bu feeñee.
Baax na.
Loxo dina dar gémmiñam.
Wala yéen amoo leen seetlu, ma ne est-ce que am ngeen seetlu temps Samba Nguer, temps yi nu muy cabe, wala gisoo leen lool?
Doy na waar.
Dafa changé.
Dafa soppeeku, dafa am xaalis.
Loolu moom dëgg la. Dafa changé, da teem sax dafa xaw a changé. Man gis naa ko keroog si TikTok.
Non, du loolu sax. Xam nga tey Samba Nguer moom lañ mujjee envoyé xaalis jox ko Aïda, boobu Aïda ngi nelaw. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ba pare borom casquette bi moom moo mujjee kër Aziz Dabala.
Waaw, mooy Demba Mbaye.
Waaw, moo fa mujjee.
Kooku koy càqkat bu rëy bi nag, kooku nag.
Xoolal.
Kooku nag moo gën a garaawati.
Yow gis nga
Li mu wax rek, li mu wax rek.
May la ma rek, may la ma ba pare.
Princesse.
Ba Mamadou Ba duggee ci biir néeg bi, daa fekk néeg bi ñu ngi armoire Aziz Dabala bi, yéreem yi, bagage am yëpp dañ ko doon fuyate, li doon yëpp tasaaroo. Kon lan la gars yi doon wër foofu noonu? Nga problème mu xaalis bu dee ba dugg si problème bi, la moo yëgal gars yi ne Aziz Dabala mi ngi xaalis? Aziz Dabala kan ak kan la envoyé xaalis ba ñooñu xam ne Aziz Dabala actuellement mi ngi joxe paasu màggal? Nañ jéem a nekkee nit waa ñu jéem a jël suñu xel bi, ñu jéem cee xalaat, analyser bu baax.
Baax na.
Tudduma tudd kenn nag, nañ xalaat rek.
Ah.
Tey Samba mi tey Samba mi tey
Ñun tudduñu turu kenn ak contrat yi ñu doon wax.
Tey Samba mi tey dañ ko yàgg defaan si pare bi. Même ba Yirim duggee ne laaj leen Samba Nguer, mam kii Béti dafa tëb wax, ay ambassadeur ne ko noppil noppil, ba léegi kenn ñemewul wax. Léegi nag xam nga liy wax ji, ah, li lépp ay fee la yoo xamante dafa bokk si crime bi. Justice rek moo mën a def liggéeyam, justice rek moo mën a def liggéeyam. Mu xool ñi nga xamante ni ay xaritam lañu, ñi nga xamante ne envoyé xaalis, ñi nga xamante ni ñoo mujj si biir këram, ñi ko doon fréquenté ñëpp, justice jàpp leen, téye leen. Kuñ ci
Léegi nag après dinaa leen tegal ay audio Samba Nguer, ngeen def si ay jàngat bu baax a baax bu ngeen pare. Bu ngeen pare rek ma tegal leen ngeen def si jàngat.
Kuñ ci def taatu neen, timé la gaz taal ko, yokk ba mu sës, sa taati di ñoot par nànk-nànk di nga wax. Billaay wallaay, te loolu nekkul torture de, loolu si wàllu enquête la bokk. Loolu du torture doomu aadama, ndax lii crime la, te ni ñu reyee waa ji dafa ñaaw. Dañ ko rend ba pare, dañ ko jamat jamatee ko ba pare damm tànk bi.
Ñaar tànk yëpp lañ dam.
Damm, waaw, damm tànk, waaw, ko ñaari damm tànk yi. Kon boog lii doon na loo xamante ni amul sentiment, amul nëpp nëppal, amul yërmande.
Nga jël paaka di jam, di jam, di jam, di jam, di jam ba mu sedd guy, nga war a baax. Nga ne da ngay damm ay tànk.
Booy waali Booy waali na, est-ce que jamuñu ko 26 coups?
di toji bopp.
Waaw.
Waali bari na, waali kay. Est-ce que ëppul 26 coups yi? Dégg naa dégg naa ëpp na 26 de, bari na de.
yére bu ñu wonee
Waali kenn ko yërëm ndax waali kenn ko yërëm, ndax waali bu muccee dëgg feeñ. Moo tax yàlla waali ba ko gaa yi jekkoo yërëmuñ ko.
Yërëmuñ ko.
Yërëmuñ ko.
Nee naa la waali bu feeñoon, xam naa waali dina génn dëkk bi de. Dinañ ko génnee dëkk bi te dinañ ko wër.
Rek dem seen yoon.
Ñii duñu ay bandi yu ndaw de.
Gis nga princesse.
Ba pare.
Naam.
Princesse, man gis nga affaire yi li muy déroulé yëpp, man moom sama bët bi musul teggeeku ci Samba Nguer. Man depuis premier jour, man ñu naan ay Demba Mbaye, man ñooñu ñëpp dama leen a jël teg nee, xaw ma ndax laal na cem laalu ci, mais Samba Nguer moom man de ba jusqu'à la preuve du contraire, man duma ko ci setal man.
Ba pare xam nga Samba Nguer fan la Fan ana xam nga fan la commencé luus Samba Nguer?
Musuma ko setal.
Mbir mi bu mu ne këtt ne jonn, nga gis ñëpp di daw, ñëpp di effacé wu. Samba Nguer ñëw taxaw. Xanaa moo criminel yi noonu la ñuy def wala comprendre waaw sambala mu dem ba si kanam.
Waa, di def semblant. Def semblant.
Xam ne téye nañ piste bu baax bi. Gis nga biñ demee ba téye piste bu baax bi nag, ñu nekk ci ñii naan affaire yi leer na ba pare, dans 3 mois, dans 6 mois, léegi affaire yi confirmé, mu commencé indi jikko bukki. Dégg nga ma, foofu la commencé dox di jaxase famille bi ak kii ak ambassadeur.
La. Yow daal Xoolal, boo amee temps, soo amee temps.
Comprendre fi may wax. Waaw.
Indil dese Aziz Dabala, nga toog nga suivre Samba Nguer benn par benn, nga xool ko. Boo xoolee Samba Nguer rek di nga xam ne kii Am na lu mu ci taqee.
Pourtant gis nga audio bi ma doon Waaw, man boo xoolee audio yi ma doon teg depuis suba, ah, depuis démb ba teg maa ngi koy teg, mais dama bëgg gars yi am si jàngat, parce que si jàngat bi boo xoolee, boo déggee Aïda Ba, Aïda ak Modou Ba seen interview yëpp, seen interview yëpp, ñoom nee na ñoom xamuñu Mamita, du si Adama, du si Awa.
Maa ngi la am na feneen fu mu wax sax mu ne jarul jël xaw ma lan.
Modou Ba sax wax na loolu. Comme kooku du leen jaral dugg si yenn erreur yi tamit. Dama bëgg ngeen comprendre lool. Yenn erreur yi kooku du leen ko jaral, ñoom ñi siy dugg, ñi siy yegg, dara du leen ko jaral si àdduna. Xaw ma ndax yéen a ngi may bàyyi xel li may wax ci interview Modou Ba bi. Moom mu ngi naan xamuñu Mamita, du si Adama, du si Awa, xamuñu ko fenn. Ba Mamita moo lijjanti seen numéro di leen woo, te lu mu bëgg duñ ko am ci moom. Léegi nag Mamita si Samba Nguer la jaar pour ngeen xam lool. Maanaam lu nekk dafa am temps, du lépp la ñuy waxandoo benn yoon, mais lu nekk rek dafa am temps. État yii nii sax boo gisee ma koy génne, parce que dañoo nekk YouTube en direct pour gars yi xam loolu. Samba Nguer moo jaxase, moo dawal Mamita deal bi.
Man gis nga benn jour.
Mamita xam na si affaire bi dara, am na lu mu si xam, parce que Mamita am na numéro Laay Ananas. Keroog bu mu capturé sama photo directement, dafa yónnee Laay Ananas sama photo bi ak sama numéro en direct sur le panel. Mu ngi woo Laay Ananas ba keroog moom maa ngi koy naan yow jàppale ma am numéro Laay Ananas, mu ne déedéet, du ma la ko jox. Yaa ngi comprendre? Barki Seydina Mohamed, barki alxuraanu karim, ku dee ak sa bàmmeel. Mamita mu ngi ak numéro Laay Ananas, mu ngi dégganteeg Laay Ananas, mu ngi dégganteeg Nabou Leye. Mamita missionnaire la, pour ngeen xam loolu. Léegi nag moom cool xoolal.
Man ay ñoom
Modou Ba da ko bloqué woon. Yaa ngi comprendre? Aïda bloqué ko, mais si Samba la jaar.
Man duma seen live. Man ñooñu
Si Samba la jaar bu am lu mu bëgg.
Seetaanuma leen, yéeguma seen ay live.
Samba nag lan moo tax mu lan moo ko jaral lii?
Man ay man live Ambassadeur laa daan seetaan, pare naa ci, dugguma beneen live.
Samba Nguer lan moo ko jaral?
Benn jour dem naa ba koy wax ambassadeur, ma ne comme damay dégg Samba Nguer ci panel bi, naa tey lii daal duma ko wax ambassadeur. Mais kii nu mu tuddati, Samba Nguer moom, man moom wax dëgg Yàlla, man moom setaluma ko ci. Na ma Yàlla baal nag te jéggalu ma.
Moom Ambassadeur da koo bëgg, ambassadeur rek a nekkoon fii di ko défendre. Loolu rek la. Yaa ngi comprendre fi may wax? Ambassadeur rek moo doon défendre Samba Nguer, mais Samba Nguer mi dafa takk rip. Moo tax ma taf ko fii si penc mi. Waaw, na gars yi décortique, ku si xam dara tamit nga yëg nga wax.
Doy na waar daal.
Samba du si silib caaya la si ak garambu.
Dem leen ngeen Vidéo bi rek, première vidéo bi, boo leen xoolee comportement Samba Nguer, on dirait que dafa tiit.
xam na lépp nu mu dem.
Samba Nguer.
Xaaral, kii Samba Nguer laa leen bëgg a indil ni ngeen déglu ko attentivement. Ana bul dem, ñi décortiquer ko, ñi ànd décortiquer affaire bi.
War a dem. Damay dégganteeg Aïda. Aïda mu ne ma xëy na yow li nga xamal Aziz sax ñun xamal ñu ko.
Dégg ngeen?
Nii la ma ko waxee, mu ne ma seq ngeen loo xamante ne ñun xamuñu ko. Ma ne ko effectivement, parce que Aziz, je crois.
Voilà, effectivement, dégg ngeen? Nee na Aïda woo na ko ne ko yow li nga xamal Aziz ñin ñi sax xamuluñ ko. Moom weddiwul loo, nee na effectivement. Déglu leen ñu dem.
Bu bëtam xonqee man la doon woo, bokk naa boo ko fet bokk naa ci.
Aziz bu botam xonkee man la doon woo. Comme Aziz bi botam xonkee, yow foo nekkoon boobu?
Rare rare personne yi, parce que peut-être ay lu ko metti wala soxlaam neexu la xam.
Déedéet, dafa xaw dafa nekk koo xam ne du la wax soxlaam.
Voilà, du nit ku nga xamante ne en fait dafa lamboon quoi.
Voilà.
Lambul de, nit ku digne la.
Baba.
Dafa digne.
Su ma ko nee mais fils, dajaleen nga jënd oto wala kenn may la oto, mun ma Samba, gars yi tant que amoo oto duñ la may oto. Dama rus naa di wax ni may ma oto.
Lay wax buñ ma saana waxi oto, mu ne ma lépp yow la, yéen noo mën a nekkee porté, mënu ma am oto. Yow ku ma jël yow sa jëm boobu, yow est ce que doo rus bu ma nit jëndalee oto? Ma ne kenn du la jëndal oto, maa lay jëndal.
Wallahi.
Parce que sëñ Tuubaa ma yaakaar, ma ne kenn du la jox oto ba maa lay jëndal oto.
Waaw, parce que xam nga ne Aziz léegi mu dee, moo tax nga dik ko oto. Xam nga ne munoo ku munul jënd moto.
Daa am lu mu ko jëndalee oto muy
Aziz raw la fépp.
Yow koy xaañ kay, man xam naa ne
Ah, ana.
Amul lu mu ko jëndalee oto, xanaa kon mu dawal ko.
Waaw, moo ma jaaxal. Koo xam ne amoo saa moto, Aziz raw na la côté bu bépp, nga ne yow yaay jëndal Aziz oto. Comme nga xam ne day fen. Li fen weesul fi.
Samba de Man de
Kañ la commencé téye iPhone? Mooy si deewu Aziz bi. Kañ la peinture néegam?
Moo ma jaaxal.
Si deewu Aziz bi. Kañ la am moto? Si deewu Aziz bi. Ah, kañ lañ ko commencé wéef ay 100 000? Si deewu Aziz bi.
Ah, ñi bëgg jàpp deewu jàmbur bi bu ko commercialiser. Pourquoi? Nañ def.
Bëgg Fàllu, bëgg Fàllu, bu la neexee sa xel bañ a ñaaw ci Samba, mais demal ci premier jour décès Aziz, yow nga xool Samba Nguer, kenn du la wax. Man ak yow ñooy wax de. Demal nga xool Samba Nguer comportement am, voilà.
Kii xaama miite ko sax, dama koy miite. Ci seytaane la. Samba Nguer mooy def ay faux compte am noonu di ñëw di bëgg jommal nit ñi.
Moom la de.
Munoo fee jommal kenn.
Ma ne la.
Waaw.
Li ma la wax, gis nga rasa, jëlal sa temps nga xool.
Kooku Samba Nguer la, bëgg fàll boobu Samba Nguer la. Bu amee lu muy wax na def demande yéeg. Waaw, miite naa ko daal, mënul commentaire waaye mun na def demande yéeg.
Man de premier jour bi.
Ay nekk ci suuf di ruube yooyu nekku.
Man sama bët bi teggeekuwul si Samba Nguer.
Bu dul Samba Nguer rek, Samba ko yónni. Waaw, les deux rek, les un deux rek. Samba la yónni wala nga doon Samba rek. Waaw, salaamaaleykum bëgg fàll.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu.
Waaye ça va?
Rasta, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi ci jàmm.
Maa ngi delloo ziar. Da ngaa xam Samba Nguer?
Alhamdulilah, macha Allah. Dama ñëw rek pour wax.
Déedéet, ma ne yow ndax da nga xam Samba Nguer ba pare?
Samba Nguer, waaw, xam naa ko comme ni nga ko xamee.
Déedéet, dama la laaj ndax da nga koo xam wala xamoo ko, wuy wala non?
Rasta, man ak yow on est dans le combat depuis premier jour ci combat bi, yow yàggoo ci te daa
Mais on est dans le combat, mais Samba ba léegi kenn wuyu ma, wuyu ma, ba léegi kenn takkaloo ko de, mais Samba suspect la. Déggoo ma de, Samba suspect la. Waxuñu moom moo ko rey de, mais suspect la, xam na si dara. Loolu mënoo koo dindi ba ilaa yow mi diin.
Man xaw ma si dara, man xaw ma koy suspect. Man xaw ma koy suspect.
Waaw. Suspect. Waaw, suspect mooy koo xamante ne xam na si mbir bi lu bari.
Man xaw ma koy Ah, man de xaw ma kenn.
Yow Nabou Leye nga yaakaar, Nabou Leye tamit nga yaakaar dañ ne Nabou Leye moo rey Nabou Leye. Waxuñu moo rey Aziz de, Nabou Leye tamit suspect la.
Rasta.
Xaw ma ndax yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg.
Suspect ak reykatu nit ñoom ñëpp a yem. Waaw, ku la fexe ak ku xam ci say mbir nëbb nëbbal, ñoo ñëpp a yem.
Maa ngi lay dégg de.
C'est des bandits, c'est des voyous. Léegi lan nga ñu mën a wax ci Samba Nguer?
Samba ma xaw ma
Loo ñu mën a wax ci Samba Nguer?
Man de li ma mën a wax ci Samba Nguer mooy que ne Samba Nguer ràññewuma ko lu dul ci deewu Aziz Dabala bi. Yàlla rek a tax may wax, te man àddina fii lépp lu fi waaye wax di nga ko waxaat. Xaw ma si Sam, xaw ma Samba ni Adam ni Eve, xaw ma ko lu dul ci deewu Aziz Dabala bi. Mais Samba li ma xam ci moom mooy
Ah, léegi nag nga bëgg koo défendre, lan moo tax yow nga bëgg koo défendre Te xamoo ko.
Défendre ma ko de. Man défendre ma ko, dama ne la Samba li ma xam ci moom mooy gore dëggu ba Aziz deewee ba tey mu taxaw place xarit di wax di def.
Mais loolu est-ce que non, taxawal, loolu est-ce que continué na départ gaynde arrivé muus? Xam nga lan moo waral loolu? Dama lay wax benn affaire. Gis nga ci yoon, gis nga poobar mi def na jaar na ci kii, laal na tëni, même bu dee formation bi def na ko ba jeexal, am na ci expérience tuuti. Gis nga crime bu amee, gis nga crime ki ko def du mës a jóge ci zone bi. Déggoo ma de, tant que nit ñi ñëw, même bu nit ñi ñëwee day nekk foofu, du mën a dem foofu rek lay ne. Loolu Yàlla moo ko def.
Yow kay seetaan leen vidéo bi rek.
Yow yaa jàngat lool. Léegi police moom mi nga xamante ne dafa def formation am xam di génnee ñëpp, léegi lan moo tax?
Police ay nit kese lañ, he police ay nit kese lañ. Yàgg nañ fi jàpp ay nit tëj leen ci kaso bi, fekk defuñu dara, ñi dem ba at 2 at ñi doog a xam na nu mu demee. Loolu am na Sénégal, du benn yoon du ñaar yoon.
Rasta, man li ngay wax nii duma la weddi, parce que la ngay wax yaa xam fa nga ko teg ba di ko wax. Waaye man li may wax suñu borom rek a tax may wax. Xaw ma Samba, Samba sax xaw ma peut-être.
Waa léegi la moo tax nga bëgg défendre Samba?
Défendre ma. Il faut nga comprendre.
Loolu laa bëgg a xam.
Défendre ma, il faut encore une fois nga déglu ma, parce que xam nga lii moo tax neexul. Gis nga ñun ñëpp dañu taxaw ku sañoon ku ne tey jii ñu xam kan moo rey Aziz, parce que même bu dul Aziz, ñun suñu bopp ay sénégalais la, ñun ñëpp ay ndaw réew mi lañ. Li problème mu sénégalais nag mooy li muy wax moom lay bëgg ngay wax. Man nag de wax dëgg fa Yàlla, xawma ku rey, xawma, dégguma, fekkewuma, mënumaa xàmmee ki xam ka rey, mënuma kaa xàmmee. Waaye mën naa am ne def yaqiin que ne mën naa gis nit seedal ko li ma xam ci moom. Mën naa gis
Mais bëgg Fall, man du lool man.
Dëggoom ba Aziz da làqoo ba tey, Samba da ciy dox ay jéego di ci wax.
Taxaw fu ne wax ba teppeeku, fuy rajo, fuy télé, fuy marche, Samba nga ca.
Waaw, Samba lan la fi wax? Lu mu fi wax? Lan la fi Samba wax?
Boo dégloo ay la fi Samba wax kay yow.
Déedéet, déglu man, déggoo lu ma man boobu ba léegi maa ngi Samba dafa ne Nabou bu si takkee yal na ko yoon jàpp ba tëj caabi, bu si takkul yal na ko yoon setal. Loolu kay ku nekk mun na ko. Loolu kese mooy waxam.
Lii mooy kàddoom de. Loolu
Non, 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 du loolu lañ soxla si Samba. Déggoo lu ma la wax, Samba lan la mujjee waxanteeg Aziz Dabala? 20 heures boobu noonu lan la mujjee waxanteeg Aziz Dabala? La moo tax keroog Mamita bu nga ko posé question nangu see wax ba nii nangul wax.
Man seetaanuma loolu sax Rasta, man xam nga lan laa
Ambassadeur lu mu def sam wuy ma, ambassadeur taxaw bu mu ci taxaw, Samba Nguer da see taxaw wuy wala non?
Mais Samba Nguer taxawu ci yow Rasta, yow Rasta, yow man xam nga da nga changé sa tur.
Dama la laaj, dama la wuy ma, question laa la posé, da nga may tontu sama question, dañuy waxtaan. Ma ne Ambassadeur taxaw waay bu mu si am, Samba Nguer am na ko ci wala amu ko ci?
Waaw, bismillah. Dama gis que ne am na ko ci parce que Samba Nguer moom moo.
Non, non, yow seytaane nga, wàccal, wàccal, yow xàmmeewu ma la saa si panel.
Yow mënoo maa xàmmee.
Seytaane nga yow.
Mënoo maa xàmmee de, man de xàmmee naa la bu baax a baax a baax depuis le début du combat, man maa nga fa ak yow. Yow yàggoo ñëw de depuis nag man maa.
Déggoo lu ma la, mun nga nekk si combat bi, mais yow Samba Nguer ngay défendre.
Man lu may défendre ci Samba Nguer? Encore une fois, xam nga yow da nga ne woon man bëgg faalu mii maay Samba Nguer. Gis nga nit ak lu mën.
De dama ne non, parce que bind yi nga dama bëggoon nga yéeg, loolu moo tax ma wax la loolu.
Rasta, man nag.
Dama ne yow boo dul Samba Nguer rek Samba la yoon, loolu laa la wax.
Wallahi azim.
Doo ma tojal nag, dégg nga.
Wallahi wataalaahi ak weeru
Waaw, man ragalu ma de, man lu ma wax mun naa koo waxal.
Xaw ma Samba, Samba xamaanu ma, Samba yónniwu ma, damay wax te Yàlla.
Yaa ngi dugal sa bopp nag, dama lay wax benn affaire, yaa ngi essayé xoolal police ak yëpp ñu ngi fii.
Dugal sama
parce que xoolal, yaa ngi direct YouTube. Bu yeboo nag lépp looy wax ci Samba Nguer na leer.
Weddiwuma la, weddiwuma la.
Lépp loo koy seedeel na leer.
Li may xam ci Samba mooy que ne xam naa ko comme ni nga ko xàmmee nii, xaw ma ci moom leneen lu dul li ma lay wax nii. Naa nekk direct YouTube, man ragaluma, damay wax sama akulaay taala. Li ma la wax mooy que ne xaw ma Samba, xamaanuma Samba, waaye ba Aziz deewee ba tey.
Yow comme sa xalaat ngay wax, ma ne sa xalaat ngay wax.
Sama xalaat lay wax, mais yow da nga xam Samba.
Waaw, d'accord.
Yow comme yow da nga xam ne Samba dafa rey, dafa bokk ci ñi rey.
Man da ngaa dégg fi ma ne Samba dafa bokk ci ñi rey.
Yow da nga xàmmee ne yow da nga ne.
Déedéet, da nga dégg ma wax la lool. Suspect la, waaw.
Ah, kon yow da nga mën a xàmmee Suspect.
Samba suspect la. Déggoo lu ma la wax, Samba suspect la. Man fi ma ko teg wax naa ko.
Man maay Samba.
Dégg nga ma, Fi ma ko teg wax naa ko.
man maay Samba.
Parce que Samba départ bi desee dafa ñëw jëlee affaire bi ak doole. Gis nga criminel toujours noonu lay def. Kii ki ñu rey Pikine, booy bi tudd Xaasim Ba, mooy bi ki mu rayoon si wéeb ah. Du si guddi bi police bu mu ñëwee moom mu ngi woon foofu di yuuxu di jooy di xatraay wooy sama ndey yee di jommal nit ñi. Criminel du jóge si zone bi, toujours si zone bi lay nekk.
Rasta.
Après nu mu doon jooyee noonu, benn homme de tenue dafa ñëw képp xëcc ko teg ko ci banc bi noonu, ñu toog kooku di ko defal di waxtaan ak moom di peesuwaale bopp bi. Dégg gars yi soupçonné nañ ko bu yàgg. Xanaa moom même crime bu amee ku dàq jooy ak di xalangu ak yooyu di kii du gars yi dañ lay topp wala xamoo loolu.
Déedéet.
Du lépp la ñuy wax, loolu secret la, yooyu du lu ñuy wax. Yaa ngi comprendre l'essentiel daal, Samba Nguer na nit ñi teey ci ay mbiram bu baax a baax. Samba Nguer nit ñi dañoo war a teey ci ay mbiram. Samba Nguer jubul, jubul tey jubul. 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 Samba Nguer jubul, jubul tey jubul suba jubul ginnaaw ëllëg. Wuy ma, moom mënul taxaw ne Aziz Dabala doomu ndeyam la, Aziz Dabala seexam la, Aziz Dabala xaritam la, ba mu koy wax moom bu ko Yàlla mayoon moom dina dem ba jëndal Aziz Dabala oto ay di fen di dajale ah, mais lu nekk ci xolam moom waxu ko. Kii iñaan la, seytaan de la, naa fekk la Samba Nguer.
Waaw, man li ngay wax nii Sam, yow Rasta, man comme li ma la wax bu njëkk bi ma yeggee rek, li ngay wax ci Samba man mënuma la kaa weddil, du ma la ko bañal parce que yow yaa xam la tax nga koy wax. Waaye man li ma xam ci moom à travers ci réseau bi, man xaw ma Samba lu dul bi Aziz gaañoo, ci ay waxam tamit laa ko jàppee, ci daa abonné ci comptam.
Yow fan nga dëkk? Pikine?
Ndax dëgg.
Yow Pikine nga dëkk?
Man Rasta, fi ma dëkk important wul.
Non, yow Pikine nga dëkk, yow ni ngay waxee nii Pikine nga dëkk.
Waaw, bu la neexee, parce que xam nga newoon nga man maay Samba, newaat nga man Samba ma yónni.
Déggoo lu ma la, dama la ne boo dul Samba rek Samba la yoon, loolu laa la wax. Li ma waxoon ñeme naa ko waxaat, man dara safum lu ma bëgg wax dama koy wax.
Waa, weddiwuma loolu, mais xam nga, comme li may wax rek, man en tant que doomu aadama, en tant que doomu réew mi, man chaque jour damay ñaanal Aziz Dabala. Képp koo xamante ne bokk nga ci reyam gi, yal na la sa borom niit, yal na la sa borom niit, ak képp koo mën a doon nag.
Gis nga yow nag, maa ngi doog a gëm ne nag yaa Samba yéen a ànd. Maa ngi doog a gëm ne Samba la, billaay Samba la yoon. Samba lii mooy waxam, Samba lii lay wax, comme ni nga waxee nii, Samba nii lay wax.
Yàlla baax na.
Billaahi nii lay wax.
Waaw, Yàlla baax na.
Ku si bokk yal na ko Yàlla kii bu kii di jommal seen ba yéen ay seytaane ngeen.
Jërëjëf, lu la neex.
Yéen yaag Samba yëpp ay seytaane ngeen.
Jërëjëf.
Ay bandi ngeen, ay assassin ngeen.
Jërëjëf.
Ah.
Yàlla
Yow yaa ñëw bi nag nga ne xamoo Samba te nga dëkk Pikine. Yow ku dëkk Pikine nu muy toogee du xam Samba? Ah, kii Pikine la dëkk. Ko ñu Samba Ngeer la dëkk, mook Samba xamante nañ bu baax a baax. Xoolal, nee naa leen suul gaz du ko teree xeeñ. Yéen ñëpp dinaa démasquer seen ndey benn par benn. Xaaral rek, déglu leen kii bi di continuer.
Xam naa ni daal.
Man képp koo xamante ne mun nga setal Samba, ñëwal fii nga setal Samba. Seytaan ne xaraam.
Ak yeneen ak yeneen, suma gaañ la, suma rakk la, Yàlla na ko Yàlla. Et puis combat bi nag nii la quoi. Man li ma ci dolli juste rek mooy bu ñu dem en ordre dispersé quoi, c'est-à-dire boo leen di def yéen ak waa team ambassadeur et puis famille Aziz, na ngeen yëgoo ci li ngeen di def.
Si si.
Combat boo gis dafay am jiit. Il faudra ñu jiital kenn. La deuxième chose, point bi ma bëggoon a souligner aussi, mu tenir ma à cœur, mooy foo ngeen di am, ngeen am ku koo xam ne moo nekk relais, mooy seen porte parole, comprendre nga? Un gars ki nga xam ne toujours moo leen di wax. On n'a pas besoin de man ma wax ci wax tout, non, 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 non. Bu ñuy wax ci Aziz, dañ koy réew xam li ñuy wax. Le gars yi sort parle ci ak ñëpp, lu ñu war a laaj, laaj ko mu tontu. Parce que il faut combat yi, il faut mu am stratégie. Affaire de xel la, affaire de mind bu bëri mu ngi ci.
Bataille psychologique.
Waaw, bu bëri bu bëri bëri mu ngi ci. Donc yéen il faut organiser wu leen de sorte que bu leen réeroo dara, yéen ak tim ak képp kuy xeexal pour Aziz.
Li ànd démb la. Partagé leen live bi ngeen tapoté.
Le set ñu dem def marche bi, Yàlla lañ ciy seen.
Togg bi ma doon togg, fay naa gaz bi parce que sama yaram tàng na, xiifatum.
Man du ma gëj a Yaay Aziz sama yaay la, maanaam ak papaam ñoo doon déggante.
May naan meew rek ba ci kanam.
Aziz na waan bàyyi papa, bàyyil sama giir gu ma am nga jël.
Ndeysaan.
Ndeysaan, papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye bu mu gaañ.
Eh Firiman, ñu ngi lay ziar. Yaayu panel bi ñëw na. Firi.
Ça va, na ngeen def?
Firi, ziar nañ la. Ci loo nekk?
Si jàmm, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Ñoo ngi lay fay, Freeman. Ça va, alhamdulilah.
Sa voix bi suufe na de, dégguñu la bu baax de.
Dégg, attends.
Voilà, léegi leer na, waaw.
Dama ne j'espère que yéen ñëpp a ngi si jàmm.
Walla ñu ngi si jàmm bu baax a baax, xanaa nomm la rek.
Waaw, ma jàmm bëri bokk. Waaye lu xew seen discussion yi depuis tout à l'heure?
Ah, ñun kay moom damaa xam ne daal lu ñu esa ñun lu ñu burle moo bari, lu ñu romb moo bari. Waaw, dañoo delluwaat ginnaaw rek, dafa am yu bari yoo am dañ koo teboon. Waaw, yooyu noonu ñu teboon nag, yooyu la ñuy toppaat, xoolaat, parce que mbir mi du lépp, du lu ñuy bari, dañuy xool côté yëpp, rukk rukkaan yëpp la ñuy xool. Waaw, dañuy détecter rek, yaa ma gën a xam, ci détecter lañ nekk. Waaw, fii nee naa la yaayu Aziz Saa bu ci bokkoon ñu teg ko ci table. Waaw, mbir mi ne leer, ku rey Aziz Dabala lañ bëgg a xam kan la, kan moo ci takke, kan moo ci laale, mbir mi nu mu demee, ñan ñoo ko sos, ñan ñoo ko rey, loolu lañ bëgg a xam.
Waaw, j'ai bien compris, dégg naa fi li ngeen wax. Waaw, lu tax ngeen wax turu kooku? Man moom léegi moom dafa ci sonn ci wax yi. Turu Samba Nguer mi ngeen ñëw ne def ko fi, foo leen ko teg yéen?
Non, du loolu. Xam nga Samba Nguer début bi dafa trompé waa panel bi, dañuy waxante dëgg nag. Ñun ñëpp fi nekkoon. Samba dafa ñëw mu ne ambassadeur sel maa ngi ànd ak yéen ba ilaa yow mi diin. Bu mu demee ba ci biir Samba Nguer moo jaxase panel bi ak famille Aziz Dabala moo ak Mamita.
Ah bon?
Loolu da ngeen ko war a xam. Parce que dama la benn Modou Ba daa bloqué woon Mamita, Samba Nguer moo tax mu dindi kii bi, bloqué bi. Te Aïda moo taxoon Modou Ba bloqué. Si ni laay bu mujj boobu noonu, laay boobu dem ba léegi maa ngi koy teg. Modou Ba musul xam Mamita, Aïda musul xam Mamita, ñoom ambassadeur kese lañu xamoon. Buñ demee nag Mamita jéem na jaar si Aïda ak Modou Ba mu échec. Après ci la jaaree si Samba. Bu mu jaaree Samba ci la ko Modou Ba débloqué, ci la amee accès si Modou Ba commencé di waxtaan. Samba dem ci kër ga di waxtaan ak maire bi, te ñoom dañ koo gëm moom. Lu mu leen bàyyi loo ñu bàyyi ko. Te xamoo leen léegi àdduna bu ñu toll nit ñi ay bukki lañ, bukki yi nga xamante ne dañuy sàngoo ay deru bëy, baaxuñu guddi baaxuñu bëccëg. Samba Nguer daawuloon sol ay lunette, lan moo tax léegi depuis deewu Aziz ba léegi ay verre rek lay sol, mënatul xoolaat nit ñi normal parce que gorewu du gor, mënatul xoolaat nit ñi ñeenti bët mu daje, mënatul nekk. Samba dafa def lu ñaaw, Nabou Leye lu mu si xam Samba xam na lu ko raw. Aziz musu ko nëbb daram, xam na biiram, xam na bitam, xam na lépp Aziz. Ba pare moo mujjee déggante ak Aziz ba léegi Samba waxul ci loolu dara. Keroog Mamita da ko interview mu bañ, mu ne du si wax, ba commencé di patin. Ah, lu mu xam na ko génne, na wax, bu waxul rek ci la bokk. Lim si xam noonu bu ko waxul rek ci la bokk. Waaw. Firman déglul fi, déglul fi.
Dafa ku yaakaar jël bi day neex, jël bi métteegul sax, la fa tegee lu métti. Boo génnee boo gisatee ku di nga xam ne xaalis da koy liggéey. Gars yi am na xel. Barki Serigne Saliou Mbacké, mais fii ma tee waxee
maa ngi lay dalal, kii kan la?
Aïcha.
Aïcha, maa ngi lay bëgg bu baax. Aïcha.
Kii Samba.
Waaw.
Babacar transitaire nee na nga jël ko, mi ngi ko message bi.
Kooku rek laay wër nag. Lu profil lan la bind sax moom?
Moom amul profil de, mais Baba transitaire la bind.
Baba maa ko xam, maa koy wër ak jàmm ba gis ko.
Mi ngi nii dernier message.
Dernier message Baba transitaire mi ngi nii xanaa.
Firman da ngay defaat demande, pause café bi moo yàgg.
Waa.
Ah waaw. Yow 15 minutes laa jàng de, Baba bu baax bi. Ngay seetaan nii ma ñàkk bëri.
Seen star defaatal demande.
Du yoon.
Déglu leen audio bi attentivement.
Samba maa ngi lay ziare.
Maa ngi lay béggee bu baax Baba Gueye, doomu yaay Aziz.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ndeysaan.
Merci Seen Star.
Yow boobu Aziz moom du ma waxaat ci moom.
Ah non.
Tapote leen ngeen partagé live bi, tapote leen ngeen partagé. Ñi débb dëkk bi.
Aziz mun ma wax ci moom te it yow xam nga ne depuis loolu man du ma taxawuma fenn sax di wax.
Yow xaritu Aziz nga moom, yow moom yow.
Suma rakk la. Suma.
Waaw, envoyé leen ma kii bi, vidéo bi.
Rakk la.
Vidéo boobu envoyé leen ma ko ci +33 758 60 52 10.
Gars yi.
Ku ko yor na ma ko envoyé +33 758 60 52 10.
Ñu déglu.
Bind leen ko suuf. Non, dafa am vidéo bu ñu ma bëgg a envoyé. Ki ma ko bëgg a envoyé na ma ko envoyé si +33 758 60 52 10. Bind leen numéro bi si suuf, ñu continue.
Ku nekk di wax ci moom, ñi di xeex, c'est très bien li ngeen def, mais ñun ñii sax ñoo ko waroon a jiite, mais xëy na ñun li ngeen di def ñun ñoo ko waroon def.
Wallaay.
Démb rek, démb maa ngi bi Aïda di dugg, maa ngi bëggoon a dugg. Waaw, bi Aïda di dugg maa ngi bëggoon a dugg vraiment. Sama yow xam nga sama relation ak Aziz quoi, donc.
Waaw dëgg la.
Waaw, peut-être xam naa li ma ko xamal seen waa kër sax gëw ma ne xamal nañ ko.
Wallaay.
Sama lépp la, musula def lu ma waxul, lu muy dugg.
Dégg ngeen, musute def lu ma waxul. Déglu leen attentivement. Moom moo ko wax, Samba moom mu ne Aziz musul def lu mu ko waxul. Déglul lu muy dugg.
Lu mu soxla wax ma, problème am bu mu am, je crois que yëg naa ko.
Dégg nga, problème am bu mu am, je crois que yëg naa ko. Xam nga ñun ñoo ko déggandoo. Dem leen.
Def du def lu ma dul wax, man baaba bokk man.
Ay jàmme maat.
Waaw.
Ndeysaan. Loolu la lay wooye de.
Moo yàq sama tur ba ñëpp loolu lañ may woowee.
Géej jàmbeeg maar.
Jàmbeeg maar, loolu la ko Aziz doon woowee.
Sori woon na ci man, dafa voilà, sori woon na ci man trop. Boo demee suma kër léegi, photo Aziz bu mag moo fa nekk.
Ndeysaan.
Donc suma ñëpp xam nañ ah, parce que dëj bi mu amee, je crois que nit ñi dañ doon ñëw ci man di ma jaale.
Wallaay xasi.
Donc kooku ba muy voyager.
Looloo tax mu jommi.
Avant muy voyager, kër gi mu toxu nii.
Jël leen demande yi, may naa jëli, jël leen demande yi.
Vidéo la nga def, vidéo la nga def, vidéo. Baaba maa ngi nii, kër gi laay kii, moom laay xool ci nii, pare na. Paa bi bi muy pare ba ñuy waxtaan, bi muy def contrat.
Ñu ngi delloo ziar seen stade.
Chaque minute mu compte rendu, compte rendu.
Ndeysaan.
Donc suma rakk la, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana.
Allahumma amiin waay.
Yow nag da ngaa def li la war quoi, da ngay li la war.
Problème connexion nag laa amee.
Non, man maa ko.
Ah, ñu ngi delloo ziar seen stade.
Problème connexion laa amee. Waaw, yéen daal fi ngeen ko jàpp fii la, fii la nag. Waaw, ci bi daal fii la. Ne ko fii la parce que li mu wax moom dafa leer, moom audio yëpp dafa leer. En plus Aïda dafa confirmé waat barki démb, tegal naa leen au confirmation boo xam ni même li jour la, même lieu. Ñoom dañoo jaaxle woon. Ñoom dañoo jaaxle woon. Seen principe mooy lan? Maanaam Aziz bañoon a feeñ, ñoom seen objectif loolu la woon. Mais yaay jee fausseté lépp.
Loolu la.
Te moom lu leer la Aïda wax. Aïda nee na biñ jaaxlee ci Samba kay dafa leer. Biñ jaaxlee ci Samba Nguer gis, biñ jaaxlee ci Aziz gisuñu ko, Samba lañ woo. Samba moo génne presse bi.
Waaw.
Mook Balla Ndiaye.
Waaw.
Yéen li ngeen di wax, yéen di ngeen a sonn. Xam nga lan lan moo tax ñu rey ko?
Merci nag, merci seen staff.
Mais Nabou Leye, Aziz na Nabou Leye, Nabou Balla Ndiaye, Demba Mbaye, Samba Nguer mii ñoo nekk présumé yi. Samba dañ ko, Samba li ko Aziz ñokk, yéen xanaa gisoo leen ko? Même femme bi yéeg sànq wax na ko. Aziz am na lu mu ko ñuus, li mu dafa leer, dafa xeex a xeex ba dee. Ku nekk ko ca lieu de crime ba munoo xam nag Aziz dafa xeex a xeex ba dee, te Aziz joxu leen si boppam noonu. Aziz dafa xeex te dañoo xam fitam.
Waaw.
Moo tax ñu duggee fa ñett. Dañoo arrêté li ñuy def di nax nit ñi. Buñ jox ak fitu Aziz dañ ko xam ñoom avant. Dañoo xam fitu Aziz ba pare soo ko dem song ji Aziz.
Aziz ku ko xam moo ko rey.
Soo ko song, dañoo arrêté.
Aziz jàmbur mënu koo rey, ku ko xam dëgg moo ko rey. Ba pare dañ koo ubbi.
Xam nga lan Xam nga lan la war a wax, maanaam xoolal appel yooyu ñuy wax sax, ñu naan Nabou Leye doon na déggante ñi doon rey ak ñëpp, ñoo doon ña rey ak ña doon déggante sax du benn.
daa jiwuñ.
Nabou ñi mu doon déggante la ak ñi rey du benn. Nañu arrêté. Ñoom ñii ñoo dugg ñoo rey, defuñu dina jàpp ne nañ génn. Dañoo dafa leer naññi Aziz daf leen a mandargaar ba pare soog leen a bàyyee fii. Première kii mooy fa bi yéegoon léegi wax na ko, nee na première dee Aziz, xool leen Samba te dafa effectivement Samba lu tax muy takki verre? Lan moo tax muy takki verre? Fu mu dem Génne bëtam yi comme nee na xamul dara.
Gars yi dañoo comprendre.
Lu tax muy takki ay verre ak lan lañ ko ñuus ci bët ba mu newi?
Deew Aziz ba léegi ay verre rek lay
jooy ci mbaru bët lay nekk, mais jooy du commencé ci mbaru bët, du commencé ci lu commencé ci xaaw kanam, ngaalu kanam la commencé newi ba ci kaw. Bët bi yëpp dafa newi Ba pare muy jaay gangster ñuy dof dof lu naan ay kii, ñoom ñoo ko rey, kenn reyu ko, góor reyu ko, jigéen reyu ko, ñoom ñoo rey Aziz.
Aziz bu mu dee ba léegi day takk ay verre. Kese.
Voilà, loolu lañ bëgg a dégg.
Li mooy wax.
Lan lañ bëgg a xam? Projet am ñu wax ñu lan moo tax ñu rey ko ak ñan ñoo ko rey, loolu lay war a am. Mais dafa leer, dama leen ko yàgg di Aziz, ah, Samba Nguer moo jaxase woon seen panel bi, moo nekkoon infiltré panel bi, moo doon diaboliser panel bi, moo nekkoon infiltré dañ ko pour mu ñëw diaboliser nit ñi, yàq nit yi.
Ak lan moo xew?
Moom la, du kii kenn rey sa kii, moom ñoo ko rey, ay xaritam ñoo rey Aziz. Lan la duñ génn fii ñu police def seen liggéey, ñu wax lan moo tax ñu rey ko ñoom.
Déggoo lu ma Aziz ku ko jege moo ko rey, ku mu xam moo ko rey.
Waaye yow.
Waaw, parce que dajuñu bunt, dañoo ubbi bunt bi fekk ko boobu ba pare.
xam na lépp. Yërim moo ko njëkk
Aziz du ubbi ku mu xamul.
Xoolal.
Aziz du ubbi ku mu xamul.
Yéen jusqu'à la Parce que Yérim c'est la même personne que Demba.
Ci ubbi bi laa bëgg ñuy ñëw, ubbi bi. Ubbi bunt bi.
C'est la même personne que Demba. Yérim c'est la même personne que Demba. Dafa ko mentionné. Dafa ko mentionné heure bu ma daan yegg ci panel bi dañ ma daan xañ loolu. Lu tax mu bokk ci crime bi? Dañ ni Samba Nguer dafa bokk ci mobile crime bi. Loolu la crime wax te audio yaa fi. Dañuy Samba moom dafa bokk ci mobile crime bi. Li reylu Aziz ci la bokk. Mais loolu dafa leer. Lan ngeen bëggaat leneen lu leer? Wala ngeen bëgg di tañax tañax yi? Lan ngeen bëggaat? Fii ngeen ko jàpp, fii la ñoom ñett ñi ngay collé.
Moo ma jaaxal Moo ma jaaxal.
Nabou Leye, Demba Mbaye, Balla Ndiaye mi nga xam ne moo ko tuddee doom, mais vrai doom, ñooñu ngay taf.
Ñu teg si ñooy piste bi. Ñi ci des nag avant après bu leen di ñoqee ñii ci koso bi, ñoom dinañ génn ñu wax ñi lan moo tax ñu rey leen. Lii la, après mu jeex, c'est tout.
Léegi man dama seen star ku mel ni Rasta, ku mel ni Rasta tey dinaa fëgg Aziz Dabala mu mooy ubbi.
Dafa yàgg trop, c'est
Dama la laaj, ñoom ñëpp wax nañ seen interview, nee nañ Aziz du ubbi ku mu xamul. Aziz du ubbi ku mu xamul. Kan la Aziz ubbi?
Gis nga Audio yi bu ci Audio yi bis bu ci, ma ne audio yi bis bu ci policier yi jotee dina leer.
Ku mu xam lay doon.
Bu ñu amee bu se bu enquête bu avocat yi kii jot jëlee audio yi mu lu nekk ci ginnaaw lan la ñuy bañ a wax lan la. En plus Wally Seck, lan moo tax ñu rey Wally? Wally Gano tuddoon boppam, boppee tuddee ko woon boppam te deful benn cri de cœur. Lu tax tudd deful benn cri de cœur? Dama jël ay pour avocat, mais affaire bi trop c'est trop, ah dafa yomb, c'est trop facile. Ay bakkanu nit la ñu rey, du ay ay xar du ñuy xar.
Du loolu, Sénégalais yi ñoo bëri ay Dafa bëri ay
Léegi xar yi sax moo gën a seer ay bakkani nit waaye.
Samba Nguer bu amee lu muy wet ne ñëw def demande, man bloqué wu ma ko de. Ne ñëw def demande, mu ngi nii si suuf, ne def demande. Bu amee lu muy wax mu wax ko. Waaw, mu génne askan bi si lëndëm, si ni xel yi lënt na si moom, jaxase nga si ni xel yi. Waaw, bu amee lu muy wedd bu mu yónni kenn, na ñëw def demande.
Lan lay menacé Waate?
Mu ngi nii si suuf.
Moom lu tax muy menacé waate?
Modou Ba mu ngi si suuf.
Rasta moom lan moo tax muy menacé waate?
Samba Nguer mu ngi si suuf. Mamita, ñoom ñëpp ñu ngi si suuf, maa ngi leen di gis.
Moom lu tax muy menacé waate?
Ñoom ñëpp ñu ngi si suuf, nañ def demande ma jël leen na affaire na leer.
Man fokki laa la wax, jëntuwuma leen fokki.
Waaw.
Na leer.
Ñun dawuñu yota, ubbil nañ leen buntu yi, def leen demande, ngeen dëggal seen bopp, ngeen leeral mbiri. Li ngeen si xam ngeen wax ko.
Rasta moom dama lay wax fii ku fi yéeg Ki fu ki fii ku fi yéeg da ngay xuloo moom kenn du fi leeral dara.
Ku fi yéeg ku fi def demande ñi jël ko. Non, xuloo amu fi. Nañu yéeg fii ñi posé leen question, ñi wax, ñu tontu. Waaw kese nag ñu ngi fii si suuf di dégg weddi borom mooy xaw ma pesum kanam, borom moo koy fajal boppam. Samba Nguer, yaa mujjee dégganteeg Aziz Dabala, yaa ko wax, boo ko weddee ñu tegal la audio yi. Yow yaa mujjee déggante Demba Mbay borom kab bi 19 heures la ba jóge, waaye yow 20 heures nga déggante Aziz ba pare. Aziz yónnee na la 65 000, mu ne ah mu ne 60 mu ne ay dana jël 15 000, nga jël 45 000.
Même scénario bi lañ nga baat. Mais même scénario Rasta, même scénario bi lañ nga baat, même scénario yi lañ nga baat, audio yi dafa leer nañ, même scénario yi lañ nga baat.
Waaw.
Lan moo tax?
Ay naa Jëndal Aziz oto, yow da ngaa mën a jëndal Aziz oto, yow béy sax mënoo koo jënd, danaan ay jënd oto. Yooyu yëpp ay dóor la, ay xeetu dóor la. Xanaa xamoo leen doomu aadama, nit dafa lëndëm, nit dafa doy waar. Waaw, Samba Nguer mi ku bon la, ku soxor la. Boo xoolee xol bi rek nga xam ne nit ku yées mu ngi nii, nit ku bon. Ñoom alal rek la ñuy gëm, alal rek la ñuy jaam. Ah, xaritoom ak Xadi Fay la moo tax mu xaritoo Xadi Fay du xaalis. Ah, la moo tax mu dem ba ne Xadi Fay yaayam la, Xadi Fay di gone gu tuuti gu juddoogul, Xadi Fay dalaa mën a jur yow. Ah, ñàkk fayda, ñàkk jom. Déglu leen audio yi. Wala xaaral ma dalal sama maam ba pare. Maam booy, maam yaa ngi may dégg? Maam booy.
Waaw, maa ngi nii.
Ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar.
Yaa ngi noos?
Ah non, suma temps yi dama doon feebar rek.
Ay waay, yow dara war laa dal maam booy, yow jàmm rek war a am, borom xolu jamaa bi.
Wallaay loolu moomu dal.
Ah, yow dara war laa dal maam booy.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw wallaay, maa ngi ci jàmm bu baax a baax. Yow tam yaa ngi ci jàmm actuellement?
Waaw, tane naa tuuti.
Yal na la Yàlla may jàmm.
Amin amin.
Yal na da ngay wax xale yi ñi lay dampal sa loxo bi, loxo bi taneen.
Man yaram bi lépp moo metti.
Waaw, dañ il faut ñi lay damp, xam nga, wutal la ay massage yu baax. France moom am na ay massage yu baax, yaa ma gën a xam nga Nañ la wutal ay massage yu baax.
Il faut ma dem. Damay dem amaam rek.
Da ngay dem fan?
Amaam.
Fuy amaam?
Amaam jigéen naar yi.
Ah, xamaam.
Ñu ngi fi ay.
Xamaam.
Waaw, ñoom amaam lañu wax.
Waa xam ma boo demee dañ lay sang de.
Ah.
Boo demee ba dañ lay sang de.
Waaw, jigéen la.
Waaw, jigéen, mais dañ lay sang de.
Garaawul parce que dama sonn.
Waaw, buñ la sangee pare nga wut sa booy dem yóbbaaleel sa diw, parce que boo sangoo pare da ngay weex tal, da ngay furi, mais moom di nga set, dégg nga?
Ah bon, ah.
Da ngay yóbbaale diw yaram, booy dem foofu da ngay yóbbaale sa diw yaram sa biir sac. Boo sangoo pare balaa ngay nga diw, sinon boo génnee da ngay weex tal.
Ok.
Waaw, léegi ma dalal Firiman, yaayu kër gi ñëw na, ma dalal ko, dégg Tëjal sa micro.
Waaw. Nuyu naa waa communauté bi yëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay, jërëjëf maam.
Nuyu naa ñoom ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay, jërëjëf. Firiman, ziar naa la.
Oui, allo. Ça va?
Oui.
Désolé, Mon appel loolu moom.
Ça va bien.
Waaw, baal leen ma.
Waaw, wallaay baal nañ la ak amul.
Oui, non, dama dégg, xam nga man fan yi yu bëri raw na ma, xaw ma ndax dama raté une épisode wala non. Li ma dégg
Mais da ngay dem YouTube tamit di seetaan affaire yaa ngi dem YouTube de.
Waaw.
Actuellement nii ñu ngi en direct YouTube. Waaw, ba nii ñu ngi YouTube direct sax. Waaw, am na ñoom ñu ngi ñuy seetaanee YouTube, am na ñoom ñu ngi ñuy seetaanee fii.
Waaw, damaa xamul koo xam ne si parti bi la bokkoon. Man li nga wax ni moom moo dem wax si gulu gulu ak boole ak famille bi, loolu daf ma li nga wax, loolu daf ma jaaxal daal, parce que loolu moo tax may poser question di wax ni lu xew ci diggante bi. Dama foo ne woon dafa nekk doomu ndeyam la woon, lu doomu ndeyam.
Déggoo lu ma la wax, nit moo lëndam, nit lëndam na Firiman, nit dafa lëndam lool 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 lool. Waaw, moo tax am nga Olof Njaay muy naan jigéen soppal te bul wóol, waaye du jigéen de, ñépp la. Doomu aadama képp kuy nit soppal te bul wóol, bul wóolati nit si àdduna. Waaw, man damaa dem saa ba tubaab saa léegi wóolootuma ko. Xam nga Sénégal laa ñàkkoon confiance, maa léegi tubaab saa wóolootuma kenn man kenn. Waaw, àdduna moo toll foofu. Nit ñi ñoo doy waar. Waaw, ay ginax lañ, dañ lay matt di ëf, di matt di ëf. Waaw, Samba Nguer départu gaynde la fi def, arrivé muus. Waaw, comme nga xam ne moom du nit ku baax. Bu fekkoon moom dafa baaxoon, du li mu def nii du ko def. Bu fekkoon moom nit ku baax la, du jël numéro ambassadeur di ko jox ay criminel, du jël numéro ambassadeur di ko jox ay assassin, du jël numéro ambassadeur di ko jox ay wuyu, ay bandi, ay defkat, muy jël numéro ambassadeur di leen ko jox. Loolu man maa leen koy leeralal tey ngeen xam ko, yéen a ngi en direct YouTube. Dégg ngeen ma, Modou Ba defu ko tey, defu ko suba, defu ko ginnaaw suba. Maanaam loolu xelu nit ñi jaxasoo na boobu, ñii ñu ngi naan Modou Ba la, ñi naan Samba Nguer la. Samba Nguer mii moo joxe numéro bi, numéro ambassadeur boobu Samba Nguer moo ko jox gaay pour ngeen comprendre. Waaw, kooku di nga ko wóolu.
Te loolu
Kooku fan ngay jaar ba wóolu?
Loolu xam naa moom, yow ñeneen ñi.
Waaw, loolu na am na ñu bëri ñoom xamuñu lool, ñu bëri xamuñu lool.
Wante lu mu jublu woon, loolu mooy problème bi, lan la si jublu woon?
Moo jaaxal ñëpp nag, parce que moo tax ma ne la Samba du si kilo. Fukki kilo la si. Waaw, du si liibar, kilo la si.
Maaleykum salaam.
Ma xaara Firiman daaneel poobar, xaaral. Waaw, ñu organiser rek firi ñëwal.
D'accord, dama ne dama xamul lan la si jublu woon, parce que dañoo demoon ci combat, ñu ne bëgg nañoo xam kan moo bokk ak ku xam Aziz kan moo, parce que bokk moom famille la. Léegi ñi nga xam ni dafa doon def ak ñoom, ñuy liggéey ak ñoom, ñi nga xam ne enfance, ñu mën a wax daal ci moom. Moom moo ñëw dugg si panel bi, donc ça faisait plaisir di am koo xam ni daa xuusandoo ak moom depuis longtemps, en plus mu nekk dëkkandoo en même temps. Donc man virage bi mu am, man moom moo jaaxal ak lépp li si am ci suuf. Ça m'étonnerait, ni ñu koy waxatee, ça me choque, daf ma choqué sax si yenn yi. Man
Dafa traumatisé ñëpp.
Non, man ça me choque, ça me choque pas, parce que d'ici là je m'attendais pas. Xam nga comme ni ñuy wax, parfois tu dis que da ngay joxe bénéfice du doute.
Je m'attendais pas parce que rien ne me choque non plus. Mais xalaatu comme nu koy waxatee, xalaatuma woon ni dinañ ñëw ba egg si fii. Mais nit boo demee ba nga sëkk ak nit ki, comme ni ñuy wax rek, gor te nit ki la. Boo sëkkee nit yenn yi, foog naa ni amal ngor yéeg nit ñi di wax dara loo xam ne bu fekkee ni lim nañu sa tur wala nga bokk ci ne apparemment amal ngor yéeg ne man ca laa bokk wala bokk ci, setal sa bopp daal, loolu ëpp solo. Man loolu moo ma choqué ba léegi. Ñaari nit lañu lim te ñun ñi xam nañu dañoo toog rek di xaar ndax nit kooku dina am kilo ne man mii maa def. Ba léegi foog naa ni ak lu ma fi rate tamit foogu maa ni foog naa ni nit ki léegul ba ne moom moo defa wala dama maa fi absenté ba dégguma boobu. Ah, damay posé question, dama ne ndax Parce que ñaari nit la lim, ñaari nit ne nañ Modou Samba Ndiaye, donc dama ne il faut kenn ci ñoom yéeg ku ne man maa def wala defuma.
Waaw, Birima xam.
Voilà, wante loolu mooy laajte ci diggante bi ndax loolu am na wala amut.
Waaw, Modou moom weddiwul boobu balee dafa toog rukkam. Samba Nguer moo weddi. Ku moom xar bi nga bàyyi buum bi, déggoo ma de.
Ah, moom moo weddi.
Moom moo weddi. Ku moom xar bi, xaw ma ku moom xar bi nga teg buum bi, moom moo weddi. Audio yëpp a ngi fi.
Souleymane.
Xaaral ma noppaleeku, xaaral ko ma noppaleeku naa. Noppaleeku.
Waaw, Modou Ba ba léegi waxul dara. Xam nga nit buñ la takkalee loo xam ne defoo, yëgoo, tinoo, du la sax. Moo tax Modou Ba moom ba léegi waxu si dara, dafa nopp. Samba nag moo génn si réseaux sociaux naan defu ko, di waat ak di xaw ma di wax lu kenn xamul, ay nonsense ah yu kenn mënut a comprendre. Samba déggoo lu ma la du si silib caay la si ak grand mbubb ak miso. Waaw, mbir mi ne leer, dafa war a leer naññ naññ nañ. Waaw, Samba sonal nga nit ñi, fatt nga nit ñi, ah trompé nga ñi, ah nax nga ñi, ah tardel nga ñi. Waaw, boo gisee mbir mi mu dem ba metti sax boo ñu toll fii, Samba Nguer moo ko waral, parce que départ dafa ñëw ba ñun ñëpp ñu ne mooma, ñi yaakaar moom ci combat bi lu bokk, ñun lay jàppale, ndeket boppam la doon défendre. Yéen loolu ngeen comprendre. Bu ñu demee ba téye piste bi normal, xaw ma ndax yaa ngi seetlu, bu fekkee am nga remarque, am na benn audio Jimboori bu ma tegoon fii ba Jimboor naan affaire yi yàgg-yàgg fii ak 5 mois mbir mi dina leer nañ, fuñ bëggoon mu àgg àgg na fa. Xaw ma ndax yaa ngi bàyyi xel problème bi fa la commencé démarrer. Xaw ma ndax yaa ngi bàyyi xel ci loolu. Mbir yi nag foofu la problème yi commencé démarrer. Ci la Mamita mu ne léegi day def bataille psychologique, xam nga mu commencé di neexal waa panel bi, xam nga di wax ay wax yi neex, xam nga di jéem a ñëwaat ak yooyu. Boobu Mamita mu ngi ko muy jokkoo ak Samba Nguer, xam nga mu naan day neexal panel bi, day ñëwaat ba gars yi xaw ma ñan ñoo doon dem naan Mamita léegi mun nga ñëwaat ci panel bi, xam nga ñi bokk combat ñi dem, mu naan waaw. Xam nga ci la Modou Ba taalee panelam, Mamita ñëw yéeg. Boobu damaa daw rek ñëw gaaw yéeg man tamit. Mooy audio bi ma leen doon tegal démb ak sàng teg naa ko. Ma Modou Ba bu mu taalee audio bi ci la sàmm kii Mamita gaaw ñëw yéeg. Mamita bu mu yéegee man ci laa gaaw yéeg ba boobu comprendre na, parce que am naa soupçon, mais du carrément, mais boobu xamoon naa yaa quelque chose, am na ndëgg sërëx bu ñuy waajal foofu. Ci laa yéeg, Mamita commencé jël kàddu rek, ma ne Modou Ba deet bu ko bàyyi mu wax. Waaw, mu ne damaa bëgg kañotal waa famille, parce que moom xam na ne famille bi dañoo bëgg xaalis. Léegi nag foofu la leen di mën a jaar. Mu ne léegi day kañotal waa famille bi, dugg na feeg. Ma ne Modou Ba bu ko faale, bul confirmer gum dara. Moom bu dee dafa bëgg kañot wala leneen, na dem waxtaan ak ambassadeur, parce que boobu ba léegi ambassadeur moo fi nekk. Mu ne comme xaaral ma wàcc, mu xam ne cool leen mu wàcc. Ci la gars yi commencé di ko attaqué noonu, affaire yi saf, mu gaaw yéegaat, xam nga nekk foofu di defante gars yi. Ci la Modou Ba waxee. Modou Ba mu ne man Mamita musuma ko xam, xaw ma ko si Adama, xaw ma ko si Awa, musuma dégganteeg Mamita. Yaa ngi comprendre? Mu wax lépp, mu ne tee àdduna du neex mukk ba moom mu ànd ak Mamita. Mamita lu mu koy wax du ko si mës a wuy. Ba adu Ayda tamit ñëw, mu ne Modou Ba yatu day la, boo ko xeexee moom di nga takk. Yaa ngi comprendre? Mu ne Modou Ba xamul dara te lii du si mës a ànd. Esaay daa génn, mu ngi nii jëm këram, te bu àggee dina ko wax yaayam. Mook Modou Ba xamante nañ, bu demee dina ko lijjanti. Mamita du si nii du si naa. Mamita saaga na seen ndey, Mamita xas na leen, jiñ na leen dëmm, jiñ na leen sàcc, dañoo bëgg xaalis, lu bon loo xalaat Mamita teg ko seen der.
Ah, comme leen lii war leen jaaxal. Ñoom instant boobu bloqué woon nañ Mamita, faaluñu woon Mamita. Si Samba Nguer la Mamita jaar. Léegi nag Samba Nguer moo dem kër ga gisante ak maire bi, fenn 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 li mu fa wax nag ba léegi xaw, mais dem na ba waxtaan ak maire bi. Problème yi fa la démarré. Bu mu waxtaanee ak maire bi, mu jël téléphone passe Mamita ak maire bi, ñoom ñaar ñu waxtaan. Xam nga Mamita ku garaaw la. Ci le détournement boobu commencé am. Aïda Ba ak Mor, nee naa la ay gone lañ. Ñoom am nañ seeni kilifa, ay Omar Ba ñu ngi fii, kooku kilifa la, ak ñeneen ak ñeneen. Lan moo tax seen kilifa yi duñ yéeg ci panel yi? Lan moo tax seen kilifa yi duñ leen assister? Ah, ay xale yoo xam ne juddooguñ, ñi jël charge bu toll nii bëgg a teg seen kaw. Ah, man jox ma leen faute de, famille bi laa jox faute.
Waa Rassa, Rassa, 2 secondes. Yow da nga am preuve ni que Samba Nguer moom moo passe la daroon, pardon, maire bi, nuñ koy waxatee, Mamita.
Déggoo lu ma la, preuve bu leer nañ laa si am. Preuve bu leer nañ, preuve bu leer nañ laa si am. Waaw, man li may wax du ma waxantu de, lii ñu ngi YouTube direct ba ilaa yoom din du deñ. Samba Nguer moo jaar foofu. Mamita, Modou Ba bloqué woon na ko, Aïda Ba bloqué woon na ko, si Samba Nguer la jaar. Samba Nguer lan moo tax muy joxe numéro ambassadeur? Lan moo tax? Pourquoi muy dem di leen jox numéro ambassadeur? Lan lañ ko dig? Te Samba Nguer bu dee seetlu ba si tabaski bi paas, Aïda Khady Faye yónnee na ko 100 000, ne weddi lool, capture yaa ngi fi. Tabaski bi paase Khady Faye yónnee na ko 100 000, audio yaa ngi fi, capture yaa ngi fi. Waaw, depuis boobu daal la Samba commencé nag dëggal boppam nag, moom génn na si ambassadeur, commencé di yàq deru ambassadeur, commencé di indi ay problème xaalis. Waaw, te Yàlla dafa suturaal ambassadeur nag ba cagnotte yi ambassadeur laalu si dara. Cagnotte yi si loxo Wota la nekk, loxo Modou Ba la nekk, loxo Aïda. Ambassadeur dara jaarul si loxam, comme Yàlla da koo bëgg. Gis nga Betty, moo tax ma ne Betty nit ku intelligent la, Betty ku baaxoon si panel bi la. Betty des fois day gis ku Yàlla may la, parce que gars yi bu ñu doon wax ambassadeur na téye xaalis cagnotte bi, Betty dafa taxoon mu insisté, mu ne xaalis ambassadeur du ko mës a téye. Te man mi bokkoon naa ñi doon wax ambassadeur na ko téye.
Xam nga waxu Betty, waxu ba ñuy wax waxul boobu, ba ñuy ne waxul cagnotte ba, man moom dama ne kañotuma, mbirum xaalis duma ci dugg. Betty ne du dugg ci mbirum xaalis. Betty ne ambassadeur na nga génnee ci, na nga génnee, ni nga koy waxatee, bu mu jël xaalis bi cee ko ci loxoom.
Waaw, loolu noonu tam ma yokkal leen si benn affaire. Samba Nguer nag moo doon ëpp nopp ambassadeur période boobu nag. Samba Nguer, affaire cagnotte boobu, Samba Nguer bokk na si ñi ko conseil ambassadeur pour nga xam loolu. Samba nee daal ginax la, si suuf la koy defee. Bu weddee rek ngeen woo ambassadeur léegi mu leeral
Non, mbirum xaalis bi moom, ku bëgg wax lu ko neex ci mbirum xaalis, man mbirum xaalis moom, ku bëgg mu wax si lu ko neex si mbirum xaalis bi, parce que moi ça me fait ni chaud ni froid, parce que nit doo gis xaj nga ne muus la, doo gis un chien nga ne c'est un chat. Boo ko bëggee def nag, loolu sa bopp la, parce que ñëpp a xam xaalis bi fu mu nekk, ñëpp déggandoo ko, ñëpp di ko doon gis, gis ko si cagnotte bi. Donc nit bu ñëw ne lii ak lii moo am, daa fekk yow dangaa bëgg a nax sa bopp, ah, sa bopp nga bëgg a nax. Ku bëgg laa gëm nag, ma xam ne kooku moom moo bëgg a gëm ne yooyu. Mais yenn yi nag mbirum soxor la, mbirum soxor la. Ku takkal ambassadeur, mbirum soxor rek nga demee, parce que téewul xaalis bi te ñëpp xam ka fan la xaalis bi jaar. Donc mbir boobu moom nañ ko teg. Waa boo demee moom bay jël numéro jàmbur ba di ko joxe, léegi da ngay wax lan nga ci jublu woon rek. En plus ay la kula amal dëggalal sa bopp, pardon ci wax bi, dëggalal sa bopp.
Mu ngi si suuf di déglu, na def demande. Man nee naa na def demande ma jël.
Man mii maa def lii, def naa lii, defuma lii, voilà, parce que ñëpp xam
Aar ma mbaal, aar ma mbaal.
Ñëpp xam nañu kan moo wax, kan moo joxe numéro am ak kan moo fa dem wax. Ñun ñii xam nañu, mais ka ñu nekk ci suuf doon toppate ak ñeen ñi, parce que suñu biir dafa nekk ñoo xam ne dañoo dugg si mbir mi, duggee ci benn tànk. Ñenn ñoom dugguñu ci de, ñooñu nekk ci di toppateel dina wuy ànd nañu ak ñun, or que ànduñu ak ñun. Nañu wax ne dëgg, xam nga ànduñu ak ñun. Donc ñit da ngay dëggal sa bopp. Yëfu jikko sénégalais yooyu lañu war a bàyyi, parce que nit ki boo d'accord ak yéen ñi rek, waxal sa bopp ni d'accord ma, te jarul nga ciy sonn di fi toog di fi sonal sa bopp.
Voilà, ngay wane ni yow da nga ànd ak ay nit te àndoo ak nit di def yenn yi moom, ça sert à rien. Loolu moom yëpp hypocrite la.
Non, dafa yor fi beneen faux compte, dafa yor fi beneen faux compte. Xàmmee naa faux compte bi, mbaal naa ko, mais dafa bañ a yéeg. Faux compte bi xàmmee naa ko.
Yëfu hypocrite dong la, ça sert à rien ngeen di fatigué. Yéen loo leen mën a concentré leen si ñi nga xam ne dañoo bëgg justice.
Rasa, Rasa, bu ko yéegal moom, bàyyi ko ba mu yéegal boppam.
Voilà, jarul ngay mbaal kenn.
Bu am
Bu ko mbaal sax, bu ko mbaal sax, bàyyi ko ba mu yéegal boppam.
Mbaal naa ko ñetti yoon, dafa reset, day bañ.
Bu ko yéegal, bu ko yéegal, bàyyi ko.
Yéeg yéeg de toute façon.
Bu bëggee yéeg dina yéeg, bu ko yéegal.
Mais ku bëgg a yéeg yéeg, ku bëgg a su fekkee dafa ñëw toog di déglu, nga bàyyi ko mu toog mu déglu.
Ah, amul lan la def, dafa jël beneen compte am bu mag bi mu yéegee ko si Mamita. Faux compte bi la yéegee fii.
Voilà.
Yaa ngi comprendre fi may waay, dara ump ko dara. Xam nañ lépp nu mu demee. Pesum kanam nag borom moo koy fajal boppam. Waaw.
Bàyyil tooñ, bàyyil tooñ.
Pesum kanam borom moo koy fajal boppam.
Te moom ku dem panelam yaa fa dem, woowul kenn, ñoom ñoo fay dem di wax lu nar a wax. Voilà, parce que ça sert à rien tu dis son nom ou quoi que ce soit, parce que fa dem yaa fa yóbbu sa bopp, woowul kenn. Parce que luy problème bi, xool leen ñi ngeen xam ne ñoo am concentration, ngeen concentré wu ci ñoom, ngeen concentré wu ci ñoom, ngeen utal ñooñu justice, ngeen wax ci pour ut justice, pas ngeen di retardé si ñi nga xam ni ñooñu ñoom, comme ni ma koy waxee rek, kuy cuubu moom munoo si moom dara. Voilà, des hypocrites, tu peux rien. Parce que loolu xam nga jikko foo dem rek wane ko fa, ah, jikko foo dem wane ko fa.
Jikko ak borom pax pax la de.
Voilà, jikko foo dem rek wane ko fa. Parce que nit ki bu nee rek dafa yore jikkoom di def yenn yi, comme on dit, ñin ñeeni ñu ngi fii ak ñun di jaay, ñun la ñu bokkal te bokkuñu ak ñun, ah.
Voilà.
Il faut pas qu'ils sachent que ñun xamuñu ci dara de, dañoo toog di leen seetaan rek, dañoo toog di leen seetaan. Dañu teg ni nag lépp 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 lu ñu wax rek, ça vient, ñëw na ba dox si ba egsi si ñun, ah. Voilà, dox si man moom ko lu dox si ba egsi.
Yaay Walimata, dégg naa la, waaw.
Voilà, loolu nga koy wax, lu ma dox si ba egsi man, lu may wax, concentré wu leen ci li nga xam ni mooy l'essentiel, ngeen bañ a concentré sur des petites choses. Concentré leen ci essentiel rek moo gën. Ut leen.
Pourtant Firiman, ma wax la be dama lay wax benn affaire, man mënu ma nëbb, noonu la ma Yàlla def. Gis nga ñi doon contact ambassadeur yëpp ñëwaat nañ ci man ak yeneen éléments yi ma amaat. Dégg nga fu may wax, macha Allah, maa ngi ciy def liggéey bu am solo. Gars yi nañ ma bàyyi xel. Gis nga nag maa fi dàq sos, mais heure bu may sosal ni damay wax, dama lay sosal ba ñëpp dégg, parce que TikTok bi moo demee noonu, géemu bandi la. Bisu sos bu jotee damay wax carrément damay sosal, dégg nga, mais heure bu may wax dëgg tamit xam leen ni dëgg laay wax.
Dégg naa la, dégg naa la, man kay dégg naa la.
Waaw.
Waaw, yàgg yàgg na yow, xam nañu fooy waxee ak foo dul waxee, ñun xam nañu. Ku yàgg, mais quand même concentré wu, parce que sosal nit tamit c'est pas bon. Il faut pas ngay sosal nit ci loo am xamul, parce que nit xoolal ci essentiel bi, bul tooñ nit te nit ki tooñu la. Man loolu rek la laale wax. Te saaga yi nga arrêté ko, arrêté saaga yi s'il te plaît.
Non, bàyyi naa saaga, bàyyi na.
Mooy wax bàyyi nga saaga, après demain ba ñu koy waxatee ma gisaat ngay saaga. On m'envoie des trucs qui insultent.
Benn meeru géwél daal moo tufli woon sama gémmiñ gi bu mu nekkee lii, meer bee mu tooñ.
Yow doo Yow Haalpulaar yi dañoo xam sa nuñ koy wax, xamuñu saaga.
Meer bu mun saaga.
Donc arrête de faire ça. Haalpulaar yi ñu leen di teg ci ñu war bokk. J'espère que yéen ñëpp a ngi si jàmm daal. Ñun ñoo nuñ koy waxatee, quand j'ai le temps je rentre. Bàyyiwuñu ko, man moom bàyyiwuma combat bi la. Bu leen teg dama bàyyi combat bi, bàyyiwuma combat bi. Def leen ko seen bopp ñu bàyyi combat bi. Et aussi maman J'espère que yéen ak si tamit ci maman Aïcha.
Soobee Yàlla. Waaw, troisième partie moom la. Xam nga léegi émission bi dafa am première partie, deuxième partie, troisième partie. À partir de 0 heure bi, waaw, bii bi 0 heure lay jeex. Bu jeexee ñi demaat ci Mama Aïssa ba fajar.
Waaw, bu leen ko fàtte mukk, dégg ngeen, surtout moom. En ce moment moom ça va être difficile pour famille bi, donc bàyyi leen xel te bu leen fàtte nag rasta da leen teg numéro bi, da leen def numéro bi pour nit lu mu am mu mun koy joxe pour jàppale, parce que ñoom ñu am avocat mooy tax yëf yi gën a mun a bouger. Donc bu ñu dara bu kenn xeeb dara, nit loo am rek teg ko fi, del def ñu nekk, surtout modérateur yi, da leen bind waa tim commentaire, da leen bind numéro bi s'il vous plaît, dégg ngeen. Si je me rappelle, c'est 77 298 15 68 su ma juumul.
Waaw, noonu la kay. 15 68 lay jeexee.
Voilà, su ma juumul, voilà, c'était ça. Dañ leen ko bind numéro bi. Danañ ko xoolal numéro bi, parfois da nga koy affiché nga ko sa tur waa ñuy bind, xam nga ñii dañuy lire ngay bindaale.
Numéro mu ngi sama page sax, publier naa ko deux fois ou trois fois.
Waa gis naa ko ci sa page. Waa ñoom tamit da leen ko bind seen commentaire, da leen ko bind ci page, ngeen koy def ci seen commentaire en même temps, s'il vous plaît. Voilà.
Léegi ba dama bëgg nga déglu tam audio Samba Nguer yi, bul demagum waay.
Yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal. Waa demaguma, waa.
Audio.
Dama jàpp ni dama nekk di nekk xale, waaw.
Waaw, mun nga dégluwaale audio Samba Nguer en attendant.
Poobar, maa ngi lay nuyu. Dégg nga, ak Marina Jolie ma may.
May na Jolie.
Pardon, Mayna Jolie.
Waa Freeman.
Ak suñu maman bi tamit.
Maa ngi lay nuyu aussi.
Waaye ak suñu maman bi tamit maa ngi koy nuyu bu baax tamit. J'espère Yàlla Yàlla may.
Maam Boy.
Waaw, nal na ko Yàlla may.
Maam Boy.
Moom booy.
Taw féex, c'est ça que vous dites. Yàlla na ko Yàlla may.
Waaw, amin waay.
Bonne guérison.
Amin.
Surtout.
Amin.
Voilà, muy mën di doxantu comme ni muy waxee ni yaram bam bi ak nay doxantu bu amee ci ko waxtee la marche aussi c'est bien.
Maam Boy, doo wax amin. Maam Boy, ubbil sa micro, est-ce que maam mu ngi fi?
Mu ngi Mu ngi ñuy dégg, xam naa daa jàpp. Waaw, mu ngi ñuy dégg. Voilà, naka Yàlla nu ñu koy wax. En plus muy def la kiné, day dem ci médecin mu mun ko, médecin mun na ko prescrire pour muy def kiné parce que ça lui fera du bien aussi muy def.
Luy kiné?
Kiné massage la, loolu mooy kiné. Da ngay dem pour ñu kiné mooy massage fii France.
Voilà, maam yaa ngi dégg.
Waaw, da ngay dem ci sa médecin traitant, da ngay dem bu fekkee da nga am problème pour si doxantu bi ak sa yax yi fasu noonu. Da ngay dem ci sa, waaw, da ngay dem ci sa médecin nga wax ko, dina mën na la prescrire ordonnance pour Kinésithérapie, voilà.
Kinési.
Loolu C'est pris en charge.
Kinésithérapie. Ah, kinésithérapie.
doo fay Voilà, parce que c'est pris en charge. Thérapie la, ouais, c'est pris en charge. Fekkee fii France c'est pris en charge, doo mën a fay parce que boo doxee ordonnance loolu.
Dëgg la.
Voilà, ñoom ñoo koy jël, état moo koy jël en charge par rapport ak sa mutuelle.
D'accord.
Voilà, ñi nga xam ne dañoo am nu ñu koy waxatee CMU, ñoo ñoom état bi moo jël totalement en charge lu ñu mënti def lépp. Soo defee loolu moo lay gën. Après kiné bi dina la aider parce que da lay jox ay mouvement yi ngay def yi nga xam ne da nga koy mën a di ko def sa kër pour mu lay aider sa yax yi di gën a mën a bàyyi. Kinésithérapie dafa baax, surtout mag sax da say baax.
D'accord.
Voilà, boo demee gisi sa médecin traitant rek nga wax ko loolu, nga ne ko sax da nga bëgg
Man sama médecin traitant day ñëw chaque mois.
Voilà, donc dal wax ko loolu, nga ne ko da nga soxla ma léegi da lay recommander, nga ne ko bu fekkee mën na la recommander un kiné, ce sera bien. Sinon boo demee ci Google di nga xool ay kiné yi nekk sa wetu kër yoo xam ne sorewuñ la, nga woo leen pour jël rendez-vous. La période vacances yi dina xaw a difficile parce que ñëpp presque dañuy dem vacances, mais rentrée bi dinañ dellu suñu ñëpp. Léegi nga ut léegi rendez-vous balaa rentrée yi ñuy saturé. Voilà, kiné moom ça fait du bien. Ku am ku defoon opération wala nga am nu ñu koy waxatee, t'as du mal à marcher, nga def ay opération ou quelque chose, dañ lay wax pour ñu mën la defaral ay mouvement yeneen. Ma koy wax par connaissance de cause parce que dafa waay moo tax ma lay wax noonu.
Loolu laa
Kinésithérapeute dafa baax si mag parce que de temps en temps doo leen dox parce que activité yi ngeen doon def dafa too leen ko, seen yaram yi day fasu. Après mun nañ la prescrire bu fekkee ci tam balnéothérapie pour nga su ko defee def aussi dem piscine. Dem piscine aussi sa ciy baax tamit ngay dem piscine, waaw.
D'accord.
Ah, di feey.
Waaw, loolu lépp Ak sa médecin rek.
Maam moom mbaa mën na feey? Ma ne maam mbaa dina mën a feey?
Mais parce que dañuy am nit ñu leen di accompagner di dem noonu moom dong day am nit ñu leen di accompagner.
Mun naa ko. Man ballu piir la.
Ah.
Ma ne Man cuballu piir la, mun naa ko kay.
Day am ñu leen di accompagner. Aussi d'accord, nga def loolu rek dina la xaw a en plus suba teel bi nga ciy doxantu, doxantu bi tamit baax na ci.
Du xam nga
Dinaa ko def bu soobee Yàlla.
Voilà, suba teel bi nga doxantu, bu ngoon tamit nga doxantu.
Vraiment jërëjëf, jërëjëf.
Voilà.